Fajar gi, fajar gi, ñi yeewooguñ sax ngeen dem stade. Li dina sotti. Ah, fajar teel, ñi yeewooguñ sax ngeen dem stade. Ñaa ngi liggéey.
Ah waaw, 100% bi ku ñëwutoon de moom daanaka ba nëgë ni jëratul ngay ñëw. Mooy jaar wala diiran stade bi mooy loolu quoi. Affaire dafa fees de, wallaay la dafa metti gars yi, dafa metti de, dafa metti torop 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 torop.
Ah, mi ngi noonu de, fajaru qualification des coupe del monde. Waaw, mi ngi noonu de, ndeysaan. Oh, tey moom sa triste. Tey moom boo gisee sama ngaam yi xam ne lawet naa lool, waaye Yàlla ma saa borom suturaal nag. Dama bëgg daal képp ku xëy fi mu doon nii nii nii, Sénégal yi daa am sarax bu mu leen digal, na nga saraxam soow, mbuusum soow. Sénégal bu gis foog vidéo bi, saraxeel mbuusum soow, loolu bul ko wàcc. Te fu sala jegee ne ko xel anta yu sajjal bay na rek lay ni fu la sala jegee rek wax ko loolu. Baat boobu tey maam daa am lu ñu ci liggéey ba pare. Waaw, fu la sala jegee rek wala naar ne ko xel ko xel ni ko kiiw googu ma la wax rek. Waaw, yu sajjal bay na rek lay ni. Waaw, yoon moom dinañ ko baamtu bu baax a baax baax. Ñaan saa borom defal ñu sutura ak tawféex ak taysiir, ñu génn ci jàmm, jàlla ci leneen, dem Qatar gële. Waaw, hal anta yu sajjal bay na rek lay ni, hal anta yu sajjal bay na rek lay ni, fu la am naar jegee rek wax ko loolu, yu sajjal bay na rek lay ni. Waaw, seen diggante ñaar tànki dara du fi xew. Waaw kay, loolu fu mu naar jegee daal, maa wax leen ko loolu, incha Allah rabbi dina baax.